أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا اللهم علما. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi am mbégte bu baax a baax fas yéene ñëwaat ànd ak yéen ci programme bi nga xam ne moom lañ baaxoo ànd ak yéen alxames bu jot ci waxtu bi. Mu nekk jotaay bi ama am solo boo xam ni dañ ci feggoo ak Oustaz Samb, mu féete ñu ci li nga xam ni moom mooy tontu laaj yi. Kon Oustaz ñu ngi koy fay nuyoo di ko wax mu dal jàmm. Kon suñu laaj bu njëkk ci jotaay tey bi muy wax ne ma sunan ar rawaatib, mooy bu ñuy wax sunan ar rawaatib lan lañ ci jublu. Kon loolu mooy laaj bi nga xam ne moo njëkk ci jotaayu tey bi.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, ñu ngi dimbali ko sunu borom tabaraka wa taala, fas yéene dikkaat ak yéen sunu jotaay bii di laaj ak tontu ci téere bii nga xam ne téere bu ama am solo muy maa laa yasaxu atfaalul muslimina jahlu. Ñu ci ànd ak al ustaas Sëriñ Mbay Jonn sag alxames ci waxtu wi. Kon ñu daal di dugg rek ci tontu laaj yi mubasharatan. Suñu laaj bu njëkk tey mu ne ma sunan rawaatib. Sunan rawaatib nag buñ ko waxee mooy sunna yi nga xam ne maanaam du farata, waaye nag yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko taxoo woon di ko def, muy ànd ak julli farata yi. Maanaam yii da koy def balaa julli farata bi, wala mu koy def gannaaw bu julli farata ji ba noppi. Loolu lañ jublu ci as-sunan ar-rawaatib. Sunan ar-rawaatib nag ñaar rakkaay fajar moo ci jiitu, rakkaataani qabla al fajri. Loolu lu jar a xàmmee la, ndax ñu bari dañuy jortu ne julli suba dafa nekk ñeenti rakkaa, da ngay julli ñaar julliwaat ñaar, fekk na ñaar yi nga njëkk a julli yooyu nekkul farata, ci sunna yi la bokk. Waaye nag ñaar rakka yi nga mujj julli nga xam ne moom ngay biral yooyu mooy farata ji. Kon julli suba ñaar rakka dong la, waaye nag ñaar rakka yi ñu jiital dafa bokk ci arrawaatib, mooy yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko taxoo woon. Kon ñaar rakka njëkk julli fajar, ñaar rakka yooyu mi ngi bokk ci as-sunan arrawaatib. Naka noonu arbaa rakaatin qabla zuhri, ñeenti rakka balaa ngay julli tisbaar, ñeenti rakka ngay julli door a julli tisbaar, ñeenti rakka yooyee mi ngi bokk ci sunan arrawaatib. Naka noonu rakaataani baada zuhri, nga julliwaat ñaar rakka gannaaw ba nga jullee tisbaar ba noppi, ñaar rakka yooyee ba tey mi ngi bokk ci as-sunan arrawaatib. Naka noonu rakaataani baada al maghrib, ñaari rakka gannaaw boo jullee timis ba noppi, gannaaw boo jullee timis ba noppi ñaar rakka yi nga julliwaat mi ngi bokk ci as-sunan arrawaatib. Naka noonu rakaataani baada al isha, ñaari rakka gannaaw gee. Yii mooy sunna yi nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko taxoo woon, daan ko julli daanaka comme ni mu daan jullee farata yi, nga xam ne daw ko bàyyi. Loolu moo tax ñu tuddee leen as-sunan ar-rawaatib. Dëgg la nag, gannaaw tisbaar ñaari rakka lañ tudd fii ci as-sunan ar-rawaatib, waaye am na ñu koy def ñeent, waaye boo ko defee ñeent baax na, bu la neexee it mën na koo ëpp, waaye daal ñaar mooy la ci gën a néew. Naka noonu rakkaataani ba'dal maghrib, ñaar rakka gannaaw timis, am na ñu koy julli ba juróom benn, waaye ñaar mooy la ci gën a tuuti. Rakkaataani ba'dal isha, loolu muy bokk ci sunan ar-rawaatib, waaye nag gannaaw boo jullee gee ba noppi nag balaa bata set foofa it am na fa yeneeni naafila yoo xam ne yu ñu julliwaat la, yu feddliku la tamit, lu mel na safa ak witar di loo xam ne lu feddliku la, moom itam bokk na ci yi nga xam ne yoon saa daf ko taxoo woon. Kon loolu mooy as-sunan ar-rawaatib.
Barakallahu fiikum wa ahsana ilaykum. Kon laaju ñaareel bi muy wax ne ma huwa al-xushuu fi salaa, lan mooy toroxlu ci julli? Suñu waxee toroxlu ci julli moom mooy lan? Kon ustaaz tafaddal mashkuran.
Alhamdulillah. Su laaju ñaareel mu ne maa huwa alxushuu fi salaati, ana lan mooy toroxlu ci julli?
Xam nga ne toroxlu buñ ko waxee mooy nit ki mu dal ci julli gi, dalal ay cëram, te yooyu dafa bokk ci liy matal julli gi, daa bokk ci liy rafetal julli gi, waaye daa bokk ci li tax julli gi sell. Moo tax borom téere bi daal ne la huwa sukoonul jawaarihi, mooy nga dalal say cër, téye say loxo ba nga xam ne loxo ya fa nga ko teg mu tegu fa, doo ko toppale di ci def leneen, nekk di wokkatu wokkatu bu bari, wala ngay geesu, wala ngay focc sab sikkin, wala lu ko nuru, yooyu yëpp da nga koy moytandiku. Sukoonul jawaarixi, dalal say cër. Waaye tànk yi tamit doo nekk di yëkkati tànk yi di ko tegale ak di mel ne ko yuqamtiku wala yu nuroog yooyu, wala ngay yëngal sa bopp, wala ngay geesu, wala lépp loo xam ne rek dafay dàqonte ak ko toroxlu ci julli gi. Kon mooy dalal say cër, maanaam cër yi ne tekk yaru. Naka noonu tamit waxu dóorul qalbi fiiha, comme ni nga xam ne cër yi noonu la dale yaru, xol bi tamit teewlu di teewlu julli gi. Nga xam ne doo nekk di xalaat lu bari ci wàllu àdduna, saa bu sam xel génnee ba nga dem ci leneen nga gaaw jëm koo delloo siwaat, donte ne la ca mënta ñàkk loola jéggali nañ ko. Waaye nag bul def boo duggee ci julli rek daal di boyal sam xel, commencé di xalaat ci àdduna lu ne nga xalaat ca, dootoo teewlu, mën ngaa dem sax moom yóbbale ay jamono yu baree bari. Loolu yëpp dafay dàqonte ak toroxlu ci julli. Kon daal toroxlu ci julli mooy nga dalal say cër, cër yëpp ne tekk, waaye xol bi tamit di teewlu li muy julli. Sukuunul jawaarihi wa huduurul qalbi fiiha. Wallahu alam.
Barakallahu fiikum, tontu yi am na solo. Kon ñu jàll si laaj ñetteel bi, mu nekk laaj bu mujj si jotaay tey bi, muy wax ne arrifi zaka. Li mu soxla mooy ñu xamle lan mooy azaka.
Alhamdulillah, sunu laaju ñetteel di sunu laaj mujj tey mu ne arif azaka, xamleel lan mooy asaka. Borom téere bi tontu ci mu wax ne hiya xaqun waajibun fi maalin xaasin li taifatin maxsuusatin fi waqtin maxsuus. Muy àq joo xam ne ju war la, ndax sun borom moo la ko togg, kon day nekk farata. Waaye fii maalin xaasin, ci alal joo xam ne ju ñu jagleel la, ndax am na xeeti alal yoo xam ne duñ ci génne asaka, waaye day alal joo xam ne dafay mat nisaab. Alal ji nga am te matul nisaab duñ ci génne asaka. Naka noonu it ci yenn ci ngir yi loo xam dafa nekk alal ju tooy, mel ne mbay mu ñor ba noppi nekk mbay mu tooy, am na ñoo xam duñ ci génne asaka. Donte ne wax ja gën a wér nag mooy xeeti lujum yëpp ak xeeti fruits yi yëpp dañ ciy génne asaka. Waaye daal fii maalin xaasin mooy alal joo xam ne du jago la, ndax du ci génne alal yëpp rek la ñuy génnee asaka. Am na xeeti alal yoo xam ne kenn du ci génne asaka. Naka noonu tamit boo yoree ay fas wala mbaam, ay juri kër yoo xam ne da nga ciy liggéey, yooyu ay alal la, waaye kenn du ci génne asaka ak lu demee noonu. Moo tax mu ne fii maalin xaasin. Naka noonu tamit li taifatin maxsuusatin, ñeelit mbooloo moo xam ne ñoom lañ ko jagleel, te mooy ñañ koy jox. Xam nga alxuraan dafa lim juróom-ñett ñoo xam ne ñooñu ñooy lekk asaka. Innama sadaqaatu lil fuqaraai wal masakina wal aamilina alayha wal muallafati qulubuhum wa fi riqaabi wal gaarimina wa fi sabilillahi wa bni sabil faridatan min allah. Juróom-ñett ñii la alxuraan tudd ñuy ñi war a jox asaka. Moo tax mu ne li taifatin maxsuusa. Ba tey fii waqtin maxsuusa, ci waxtu wuñ ko jagleel, muy ñoo xam ne ñoo ci waxtu boo xam ne ci lañ koy génnee. Ndax asaka yi du cegee ni dangay génne ci weer wi, weeru diwaan nga génnewaat, weeru diwaan nga génnewaat, waaye déedéet. Su fekkente ne asakay jur la, daa am nuñ koy génnee. Bu dee asakay mbay la, daa am nuñ koy génnee. Naka noonu tamit jeneen asaka ju mën a doon dafa am waxtu wum jagoo woo xam ne ci lañ koy génnee. Kon mu ne xaqun waajibun, àq la joo xam ne dafa war, fii maalin xaasin, ci alal joo xam ne ju jagu la, li taifatin maxsuusatin, ñeel kuréel boo xam ne ñoom lañ ko jagleel, fii waqtin maxsuusin, ci waxtu woo xam ne waxtu wuñ jagleel la. Wahiya moom asaka moomu nag rukunun min arkaanil islam, ponk la ci ponk lislaam yi. Ponk bu ñu ko waxee mooy loo xam ne mënta ñàkk. Lislaam juróomi ponk la. Juróomi ponk yi ba ci njëkk mooy ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. Mooy ponk bi nga xam ne mooy ponk fondamental bi nga xam ne nit ki li fekk waxagu ko nekkagul ab jullit. Ba ci topp muy julli, muy ñaar. Ba ci topp muy joxe asaka, muy ñett. Ak woor weeru koor, muy ñeent. Aj Makka, aj néegu Yàlla ba ci ku ko man, muy juróomi ponk. Moo tax ma ne la kon asaka rukunun min arkaanil islam. Waaye wa sadaqatun waajibatun, Diit sarax boo xam ne farata la, waaye nekkul sunna, waaye farata la. Tuxazu min al ghani wa tu'ti al faqir, dañ koy jël ci alali ki woomal di ko jox ki nga xam ne dafa ñàkk. Kon loolu mooy asaka. Ñu ngi ñaan suñu boroom tabaraka wa taala mu defal ñu ak yombal, defal ñu ak dégg ak topp. Hada wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.
Macha Allah, barakallahu fiikum ustaz si tontu yi am solo yi. Di ñaan borom subhanahu wa taala mu defal la jàmm, Yàlla barkeel xam-xam bi. Kon ñu ngi jaajëfal képp koo xam ne mu ngi ñu doon topp ak fu ñu mën di toppee. Kon wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Kon ñu ñaan Yàlla borom subhanahu wa taala mu defal ñu jàmmi àdduna, defal jàmmi alaxira. Ñu jox leen dox daje incha Allah ba alxamis bii di ñëw incha Allah.